Faslun, lii ab dog la. Wa arxabul ashiyaa yi, gën jaa xeemee mi yëf yi, lil amwaati jëm ci way faatu ya, raddun mooy ak delloosi, ila duniyaa jëm ci àddina, maal xayaati ànd akub dund, walaw su way xatan doonte as caala fàqat dong, li yaxmaloo ngir danañ jëf, saalihatan jëf ju yiw, tan fa moom dana leen jariñ, in xafloo buñ delluwaatee. Dafa laa bëgg wax ne daal ñi faatu daal soo leen doon laaj mbir yi lu ngeen ci gën a xeemeem, dañ naan delloonu àddina nu dekki, doonte as waxtu su néew la sax, ngir nu mën faa jëf jëf ju baax joo xam ne buñ dellu siwaatee fii dana nu amal njariñ. Faxta ni man màngal baax yi umrin aji desi aw fan, xat ma daawo wéy na bi xayri taaxatin ci lu dul topp Yàlla, wan xadante nga buur mooy jóg ak doole, wala loo galfal ganfal na nga jóg lil xayriti jëm ci yiw, xabla fawaati njëkk ak faatam. Mu ne yow mii nga xam ne yaa ngi dundandi, ginnaaw lii wax nañ la ko mu leer la, ne la day ñi faatu de soo leen laajoon lu leen dàqal fii mu toll, dañ naan la delloo nu àddina ndax nu defaat fa yiw, buñ dellusee nu mën noo jariñ. Ginnaaw yow yaa ngi dundandi te xam nga loolu, gaawal profité ci li jotoon a jàll ci saw fan te nekkoo woon ci topp Yàlla, nga gaaw topp Yàlla goo xam ne dana mën a fay faat loolee nga xam ne jàllu na ci fan wi te toppoo ko Yàlla. Loo galfan galfan daal neel bërit te bu ko waaj, te daal di gaaw li des sa fan wi nga topp ko Yàlla bala ngaa àgg foofee ñooñu àgg, te foofa ko fa àgg xam nga ne mébét la waaye kenn du la delloosi. Ginnaaw yoo xam nga ne boo fa àggee loolu ngay gën a bëgg te yaa ngi dund, gaawal def ko bala nga fa àgg di ko bëgg te doo ko mën a am. Wala tax ful te bul sàggan abadan faw anil muraaxaati walif sàmmoonteeg li baatinil jasadi ñeel biir yaram wi. Xamal ne kat buñ lay wax sàmmoonte du caaginu cëri saayir yi rek ngay sàmmonteeg moom ba kenn du la gis ngay def ak mu Yàlla, waaye cëri biir yi muy xel mi ak xol bi da ngay sàmmonteeg ñoom. Xel mi fexeel ba bu ci xalaat lu bon, xol bi tam fexeel ba bu ko bëgg loolu bon, ndax xamal ne jëf balaa am xalaat a koy jiitu. Soo dee bàyyi xel mi muy xalaat lu bon, doo wóolu lu may cëree fekk si ko di ko jëf. Xol boobu itam xamal ne mooy conducteuru cër yi, fu mu bëgg jëm rek cër yi dañ ko fekk. Kon nag dangay fexe ba sàmmonteeg sam xel ba du xalaat lu bon, xol bi doo ko bëgg loolu bon, waaye bul yem ci sàmmonteeg cëri saayir yi rek. Boo kunte nekkal waxay yow sama mbokk daabital xawaasi di aji takk yëgukaay yi. Juróomi yëgukaay yi nga xam ne ñoo nekk ci doomu aadama mooy bët bi mooy gis, nopp bi mooy dégg, bakkan bi mooy xam ak xet, làmmiñ wi mooy mos ba xam lu mu saf, loxo bi mooy làmbu ba xam dafa nu mel. Kon nag yooyu yi ngay sàmmonteeg ñoom fii kulli waxtu ci wépp waxtu, fexe ba benn bu ko jëmale ci loo xam ne dees ko ko tere. Bul xool luñ tere, bul déglu luñ tere, bul fóon luñ tere, bul mos luñ tere, bul laal luñ tere. Xaafisal anfaas mbir mu ngay aji wattu ji nooyi, noo itam na ngay sàmmonteeg moom ba genn noo bum jàll ci loo xam ne ak mooy Yàlla la. Li anna kulla nafasin ngir naka gépp noo min rajulin bi tukkee ci waay jawharatun gànjar la mooy wurus, nafiisatun wu di aji sell, wala nga ni jawharatun gànjar la, nafiisatun wu di aji gànjaru mooy wu seer, lamtan jëli woo xam ne feeñut. Yumkinu dana jàpp ni an yastari mu jënd bihaa ca gànjar ga alkan sa koom moo xam ne laayet naaxaa du yem xayruhoo aw yoom fante bi xan yeewul. Kon noo gu ne mi ngi mel ni gànjar la goo xam ne mën nga cee jënd koom moo xam ne du jeex àddina ak alaaxira. Loolu lim la bëgg a xamal mooy as waxtu lum tuuti tuuti mën nga caa def yiw woo xam ne mën nga caa jële ngërëmul Yàlla, te ngërëmul Yàlla soo ko amee am nga yiw woo xam ne du jeexati àddina ak àlaaxira. Ixlaawu abdin wéetaluk ab jaam nafasan ak noo min taatin ci topp Yàlla Yooji bu dana waral xasratan réccu lëxoo ñeel ko fi saat ci bis pénc ba. Ab jaam daal bu sàgganee ba ak noo jàll ci moom te def ko ci topp Yàlla, bu yomal xiyaamee dana réccu lu mu doon noyyee noo googee te defu ci topp Yàlla ba mën a am ci yiw wii nga xam ne moom la ñépp xeemeem fii tey, ndax moom rek moo fi am njariñ. Te yiw wi kat topp Yàlla dong moo koy joxe. Kon nag noo googee la muy tuuti tuuti mënoon naa fexe ba def ci topp Yàlla ba am ci yiw wi. Amma isaa axlaytaha ndaal njéem wéyale nga noogi fil maxsiyati ci mooy Yàlla, fa saaka loolee xusraanun ak perte la mu biinun gu bir fadriya xamal. Xam nga ne noogi lum néew néew ginnaaw mënoon nga ci def ak topp Yàlla, am ci ngërëmul Yàlla muy njariñul àdduna ak àllaaxira lu yemul fenn, nga far wéyale nooga nag ci mooy Yàlla, loola moom ak perte la gu wéor, perte gu biir la. Boo ko xoolee sax ñaari perte la, ndax wurus wi dañ la ko jox, jëriñootoo ci, far def ci lu lay lor, kon perte nga ñaari yoon, ñàkk nga ko ba noppi jële ci lor. Wa axmiri dundalal al awxaata waxtu ya bi nawaafili ci naafila baadal faraa'idi ginnaaw farata ya bilaa taxaafulin ci dudu sàggan. Xam nga ne farata yi moom mënta ñàkk, yar bi lañ ci gàll, waaye boo ko defee ba noppi waxtu yi day des lu bari. Loolee des ci waxtu yi nag nga bañ koo jàppeeb noflaay, nga di ci def xeeti jëfi coobare yoo xam ne yaa ko coobare du ko def, loolu la ñuy tuddi naafila. Waxtu wu ne daal nga fexe ba def ca yiw woo xam ne waxtu wa du dem ci sero, te bul sàggan mukk ba waxtoo dem ci neen. Waa ak saa niki nii bi saw mi ci koor, wal awraadi ak wird, wal sikri ak sikkar, wal fikrati ak xalaat màggug sa borom fi tamaadi ci sax ga. Kon ba tey bokk na ci yi ñuy dundalee waxtu yi di koor koori ngàtt nga yu bari, ak foo toll di wird, ak di tudd Yàlla, ak di xalaat màggug sa boroom, ak di xalaat ci mbindeefam yi seeni jëf ba mën cee waaroo. Koo xool muy jëf lu baax nga roy ko, kuy jëf safaan ba nga daw ko te Yàlla rekk tax. Wa bi tasadduxin ak ci saraxe, wa jasbil maali ak ñoddi alal ilaa sawil xaaji jëme ko ci woroom aajo yi, li waccil waali ngir jëmmi kilifa ga. Bokk na ci yi ñuy dundale waxtu ba tey, loo man ci sa alal nga di ko sarax miskiin yi ak ñi nga xam dañ koo soxla woo. Di fob sa alal waaju am yitteem ñëw diis la soxlaam nga fajal ko ko te yàllay kese tax. Yooyu bokk na ci yi nga xam ne des na ko dundale waxtu. Laa siyama rawatina faadilatul ayaami aji gëni bis yi, maal axaari bi ànd ak way jege ñaale yi, wa bil izaami ak ci kilifa yi. Xam nga ne saraxe ak xeet li boroom soxla jamono yépp la baax, waaye am na jamono yuñ ko gën a soxla, ndax bis yi ginnaaw dañoo gënante, boo dàkkee bis ya gën nga def ko ca, booba lay ëpp yool. Niki bisu iid yi, niki lu mel ni korite wala tabaski, wala ngay dàkk ay bisi àjjuma, bu ko defee nga cay saraxe ak di ci xeet li ñu loru. Ba tey su fekkee danga koy def ci say jege ñaale itam ca la gëneeti, ndax jege ñaar yi boo ko defee ñaari yool ngay am, danga am yoolub sarax wala yoolub xeetle, am yoolub jokku bokk. Loolu itam boo ko defee ak kilifa yi nga xam ne dañ leen di màggal ci diine, nga am diine leen di samp ñuy taxawu diine ji, soo leen xeetlee ci seeni soxla def nga yoolub xeetli ak yoolub kuy taxawal kilifa ak diine goo xam ne day tax diine ji dëgër ba nit ñépp mën koo topp. Waliktisaabi ak fàggu abadan faw bil xamali ci jëf, bi niyatil xayri ci yéenew yiw, bi xayri malali ci dul toqi. Kon bokk na ci ba tey ñuy dundale waxtu ngay liggéey loo xam ne danga ci mën a fàggoo alal, te boo koy liggéey nga jiital yéene ci aw yiw, fas yéene ko def ak jaamu Yàlla, ndax xam nga ne yor nga kër, yor ngay soxla, te bëggoo wékku ci jaambur ñi, nga bëgg fas yéene liggéey loo xam ne moom ngay yore sa bopp, yore ko sa njaboot, yéene ci ak jaamu Yàlla. Loolu bokk na ci li ñuy dundale waxtu yi. Ndax xam nga ne am na xeeti métier yoo xam ne suñ amul dund bi du mën a dox, nekk lu mel ni maçon, menuisier ak yeneen doon yépp mën ñoo ñàkk.
Kon nag métier yooyu fardu kifaaye la. Ñépp buñ ko maase woon bàyyi, ñépp dañuy maase am bàkkaar. Kon nag xam nga ne liggéey te yéene ci yiw ngir yore ko sa bopp, yore ko sa njaboot, man koo jaamu Yàlla, ci jihaad yi gën a màgg la bokk. Wa misluha am kem seen isaalu xayrin àggale aw yiw, aw suróor wala mbégte li muslimin ñeel ab jullit, doona xaraamin walif aw naqar wa suróor aku ay. Kon mu ne ba tey bokk na ci yi nga xam ne des na ko dundale waxtu, loo man ci lu baax nga di ko defal ab jullit, loo man ci seral xolam nga di ko defal. Waaye nag saa boo demee ba amoo yiw woo ko mën a defal, na nga góor-góorlu ba bu ko indil aw ay nag. Soo demee ba nga xam ne amoo loo serale xolam, fexeel ba bu ko sababal aw naqar. Wax ba nëbbal li nafsika ñeel sa bopp, ala tamaadi ca sax ga, zaxiratal wirdi ndaxañteeful wird, minal awraadi ca wird ya, walaw xalilan doonte aji néew la, li yekkoona ngir dana nekk fii xadin ci ëllëg man faatan di njariñ, yow mal jawaa ca bisum njàqare ba, wan nakat ak tiis wa. Mu ne na nga fexe ba daal am ab dog boo xam ne danga koy denc, dogu wird, wutal ko waxtu woo xam ne saa su jotee nga def ko ak lum néew néew, ndax loolu bu ko defee bu yowmal xiyaamee ba nit ñi nekk ci aw naqar aku tiis, yow loolee amal la njariñ, ndax dalay mën a fegal naqar wa ak tiis wa. Wird nag buñ ko waxee ñi ngi ko gën a miine ci yor kurus di wird, wala wird yi nga xam ne sëriñi tariixa yi ñoo koy joxe. Waaye wird moom liñ ci jublu mooy xeetu jaamu Yàlla goo xam ne nekkul lu war ci yow nga waral ko sa bopp, wutal ko dog, wut waxtu woo xam ne saa su jotee nga bàyyi la nga doon def lépp dem def ko. Loolu la ñuy tudde wird. Mën naa doon sikkar, mën naa doon julli ay naafila, mën naa doon jàng Alxuraan, mën naa doon sax koor. Loolu la ñuy tudde wird. Na nga fexe ba li nga xam ne moo la ci jubu nga def ci lenn, moo xam da ngay sikkar wala da ngay jàng Alxuraan wala da ngay julli, lum ci man di doon daal nga wutal ko waxtu woo xam saa su jotee nga def ko, ngir bu ëllëgee mu doon denc boo xam ne buñ la ko remboursé mu mën laa amal njariñ. Waxris xéral alal ixlaas ca sellal ga, wal ixfaay ak nëbbu ga, xanil waraa walif mbindeef yi, tum dax kon def na la tagg la dal jësaay fa pay ga. Mu ne nag wird woowu nga wut, wutal ko waxtu muy dog booy def, saxoo ko. Na nga fexe ba nag boo koy def nga di ko sellal. Sellal ga mooy bu dee ay sikkar la, na nga fexe ba sa xel mi ak xol bi nga def ko ci li ngay sikkar. Waaye waxuma yor kurus gi di tudd baat yi, sa xel a ngay xalaat yeneen, wala muy julli gi cër yi ñooy yëngutoo ko sëgg ko siggi, waaye xel ma nekku fa. Kon loola ak sellal amu ci. Te itam boo koy def loo mën ci di ko làq ba nit ñi duñ ko gis, ngir nga mucc ci njistal, nanga cay góorgóor di ko làq. Loolu mooy tax bu yowmal xiyaamee buñ la koy fay def na la tagg, ndax fay gu sell lañ lay fay, ndax la nga doon def yaa ngi ko doon sellal di ko nëbbu nit ñi, kon njistal amu ca. Bu ko dee ñu fay la fay gu sell, ñépp di la tagg. Fa julluma lépp ci la nga xam ne baana feeñ na minu ca jëf ja, lahum ñeel leen ñoom nit ñi, balaa yekk suru du bari naf foo njariñam xadan ëllëg is ba nga xamee ne yuctalaa def na ko wane. Mu ne na nga xam ne nag jëf yi ëpp ci yi nit ñi def, nga xam ne nit ñaa ngi koy gis, yooye ñaare njariñ la du baree noonu. Waaye ja nga xam ne waru la nga warale ko sa bopp di ko nëbb, sa borom dong nga ko yoon moo ko yëg, làqutu di ko def mu tax ñaare loolee yowmal xiyaam moo lay ëppal njariñ. Ndax yi ëpp ci jëfi saayir yi moom yar bi lañ ci gàll, soo ko defut yoon dal ci sa kaw. Masalan julli, ku ko lànk def sariya day dal ci sa kaw, ñàkk a woor te amoo ngànt niki noonu. Waaye yi nga xam ne doonul farata ci yow, yaa ko farataal sa bopp te sa borom dong tax ngay làqatu di ko.